Ayca, jërë ngeen jëf mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax ni ñu ko baaxoo saa su ne di ànd ak yéen ci Sénégal 7. Ça nous fait toujours plaisir di ànd ak yéen ci lépp rek loo xamante ni actualité la, rawatina muy xew-xew ci réew mi. Sénégal 7 di ci ànd ak yéen l'actualité la ñu wax en temps réel. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax tey ci ànd bi. Nu ñëwati dalate daal di dalalati ki nga xamante ni saa su ne dootuñu leen nga présenté, muy Serigne Souhaïbou Fall, doon koo xamante ni doomu daara la, waaye le défenseur des intérêts de Touba la nu koy woowee. Tey nu dalalaat ko ngir seq ak moom waxtaan ni ñu ko baaxul defee saa su ne ak moom. Sëñ Souhaïbou, maa ngi lay nuyu.
Waaw, sëñ Madiaw, maa ngi lay nuyu comme ni ma ko baaxoo nuyoo rek. Di jiital ci nuyoo bi sama buntu ci kër gi di madame Ndiaye ak borom këram. Di nuyu itam Junior mi nga xam ne mooy directeur programme bi. Di la beral yow tamit nuyoo ak cant ak ngërëm lu rëy lu yaatu, sa njàmbaarte ak sa xarañte ak foo ñu teg. Soxna tuuti mi ci réseau bi itam, bu ma ko nuyoo, nuyu naa mboolem technicien.
Ak Ismaïla, tey ñoom ñaar ñoo ko seex.
Ak Ismaïla, waaw, ak Ismaïla.
Ismaïla Fall.
Ismaïla Fall, waaw.
Mais tey wax naan la, tey wax Tey wax naan la da nga sañc.
sama doom baay. Man kay sañ si man may dongob daara.
Tey moom xam nga ko la ñëwal bi fi mu génn baax na.
Dongob daara la.
Di la jaajëfal bu baax ci nuyoo bu am solo bi. Nu koy jukkee rek li nga xamante ni mooy actualité, mu ñeel li nga xamante ni mooy xew-xew yu nu nemmeeku fan yi ci Touba, muy inondation bi nga xamante ni dafay répété wu saa su ne rek ci Touba. Mu mel ni saa su ne boo jàppee ne rek xëy na tey dina wàññeeku wala année bi dina wàññeeku, nu gis ni day gën a aggravé wu. Gis nañu bërki démb taw bu metti bu fa am boo xamante ni fa daan taa moo taa ba léegi naka jekk amul benn changement. Loolu nu jàppoon ni xëy na am na liggéey bu am ci diggante bi, mu ñeel xëy na commune rurale bi, waaye tamit aussi organisation yi nga xam te nekk nañu Touba saa su ne di jël liggéey bu mel noonu di ko def ngir Touba mucc ci yooyu. Gis nañu ba léegi daal amul changement. Lan nga jàpp ni, Serigne Souhaïbou, moo ko waral ak ndax faiblesse la ci côté boobu ci ñi nga xamante ni ñoom la ñu dénk liggéey bi ci Touba?
Waaw Madiaw, xam nga man duma wax faiblesse parce que taw day loo xam se ni dafa day mbirum suñ borom. Ci météo bi la aju. Boo dee xool dëkk yi nga xam se ni, réew yi nga xam se ni bokk na ci ëpp doole ci àddina bi, boo dee xool at yëpp day am inondation, muy ay Dubaï, ay France, Amérique, da nga ko fa gis. Loolu tam du tax ma ne état bi bu mu góorgóorlu wala organisation yi ngay wax, ay Touba ca kanam ak xeeti kuréel yu mel noonu, waxuma ne dama leen défendre wala nañ teggi seen tànk. Touba, waxoon naa ko fi sama émission bi jàll, ñaar rek ci la nit ñi mën a jaar, muy tali bi ak suuf si. Te boo dee xool Touba, bu tawee nit ñi mënatuñoo jaar ci tali bi, mënatuñoo jaar ci suuf si, ndax boo wàccee tali bi, tali yu bari yàqu nañ. Boo wàccee ci tali bi mënoo daw 100 mètres te maanaam ndox barewu la mu baree bari. Kon nag loolu organisation yooyu ngay wax, muy état, muy Touba ca kanam ak xeeti daayira yu mel noonu, man li ma jàpp ne mooy xalaat, parce que li waral loolu, Touba dafa exceptionnel parce que nappe bi moo tax. Te nappe bi ni muy doxee dafa gaaw. Wax naa la ne la boo dee xool agsi na ba corniche suñu Cheikh Saliou, suñu émission bi jàll. Kon li ma jàpp ne fi ñu toll nii, ndax man fii ak màggal, émission bi mooy sama dernière émission parce que damay màggale. Kon foog ma am ay entretien yu ndaw yu ma def ak i leeral. Muy ay oto yu nga xam si nii bu tawee rek dañuy manqaan ndox mi. Loolu fi ñu toll nii, fii ak màggal, lu ko gën a doon farata état defu ko, sama xalaat bu gàtt. Te kur nag ne man li ma wax rek moo jub, mais damaa jàpp ne fii ak màggal lu jëm ci ndox mi, état defu ci lu gën a farata. Bu ñu amoon 1000 citernes doyut, sinon buñ ko defut gan ñi duñ circuler, parce que dëkk bu àggee ci ndoxum taw mi, nab bi, ndox yi ñuy sangoo, Touba dafa màndi, dafa màndi ndox fi ñu toll nii, ndax ñett yi ma la limal. Kon nag pour màggal gi nit ñi mën a circuler ci dëkk bi, doxi seeni soxla, def seeni ziar, def seeni visite, bu ñu amoon 1000 otoy ndox yoo xam se ni pour, parce que taw heure bu ne mën naa taw. Fi may waxee yow rek mën naa taw, ndax asamaan si neexut. Te bi ma wootee Touba loolu lañ ma wax. Kon dama ci interpeller mairie bu Touba parce que mën naa wut ay otoy ndox pour manque ndox mi.
Maa ngi ciy interpellé ministre de l'Intérieur. Parce que boo dee xool sapeur pompier yi, am nañ oto yoo xam se nii loolu damay defe ne yeneen organisation sax amuñu ko, loolu état rek moo ko am. Parce que boo dee xool ñoom màggal gi fii régime sortant bi mujjee def, Antoine Diome gisoon naa mu def loolu, wax dëgg Yàlla amoon ci taxawaay bu rafet. Ay ponkale maami oto citerne yoo xam se ni mën nañoo dugg fu ne, mën nañoo àgg fu ne ci Touba. Kon loolu dama leen ciy soññ. Dernière réglage yooyu ñu def ko fii ak màggal bu jàllee tam, dëgg la tam Touba tali yi ñi ngi ciy def liñ mën ak liñ mënut.
Ñan ñoo ko ciy def?
État bi. Parce que loolu donc Touba ci kanam donc attanu ko, mairie bi attanu ko. Ageroute bi ma fa mujjee ak information yi ma jot te ma jotee ko ci ñi ma doy, Ageroute wax dëgg Yàlla defuñu fa nag tali bu bees, mais tali yu màggat yëpp ñu ngi koy gas di liggéey suba ak ngoon.
Loolu kañ la tàmbali?
Fan yi yëpp ñu ngi si, jiitu na sax fan yi, mais bi mu weeru safar wi teroo.
Waaw, mais
dañ koo accéléré.
Sëñ Souhaïbou, nanu bàyyi ba bu weeru safar bi teroo. Touba bi ñu fi mujjee yàggul, booba màggal gi des na un mois bala nuy mën di defar Touba, weer wi teru, nu xam ne gane ñu ngi waajal ñëw, nuy rakiste di defaraat. Loolu tamit aussi est-ce que dina tax?
Defar Waaw Madiaw, man
Yii nii nuy gisaat. ci yoon yi nga wax muy tali bi ak suuf si yëpp.
Waaw.
Dana koy nemmeeku ci Touba.
Waaw Madiaw. Madiaw, man défendre ma leen. Waaye man du ma arme boo xam seen kenn damay jël def ma arme wala jaasi ma ne fii di tirer ci Pastef ak di tirer ci gouvernement bi. Man fu ma gisee lu baax dama naan lii baax na, su ma gisee ne dara baaxut dama naan dara baaxut, su ma gisee ne def nañ mais manqué na dama koy wax. Te loolu suñ màggalee ba noppi danaa ko defaat. Su ma demee
Bu fekkee dem toog ak Souhaïbou Fall, ñëpp xam ko ci défenseur des intérêts de Touba, yoon la nu waxtaan ak moom. Bu fekkee gis nañu loo xamante ni ci Touba jàpp na ni day répété wu saa su ne, organisation yi nga fi wax ku ci mel ne Touba sa kanam, gis nañu gars yi ñuy contribuer wu bu baax a baax a baax. 2 millions personnes yu joxe 1000 francs, 2 milliards la. Ku ne xam na ne Touba daan na njëkk état ci liggéeyam.
Madiaw.
Touba daawul xaar état ci dara.
Madiaw, loolu waaw Madiaw, loolu c'est pas la première fois nga laaj ma ko.
Gisuñu benn changement boo xamante ni xëy na taxaw nañ ko. Waaw, non.
Non, c'est pas la première fois nga laaj ma ko. Gis nga Touba ci kanam, Madiaw, boo demee màggal ànd ak équipe technique bi, defal ay gëstu ci li ma la wax. Gis nga Touba ci kanam li mu def ay poste de santé ci Touba bari na de. Beneen organisation de xam nga buñ du ma ko tëkkaleeg état, parce que loolu état la war, du seen rôle. Ñoom ay taalibe la ñu volonté wu di liggéey. Ay lampe liñ ci jënd, lampadaires yi kenn xamul nu mu toll. Kon man wax dëgg Yàlla mënumaa dal ci seen kaw. Man su ma dee wax maire bi laay soññ ak état, mais Touba ci kanam liñ man ñi ngi koy def ak liñ mënut. Danaa leen soññ nag ñu yokk seen i jéego. Bu loolu jàllee damay ñëw ci leneen. État wax naa la ne la Ageroute ñi ngi gas di dagg di defar di liggéey guddi ak bëccëg, maa ngi koy rafetlu. Mais état boobu tam nañ xam ne Touba amul ndox, parce que tam gan ñi bu fekkente ni jaar nañ ci aw yoon ba agsi Touba bu baax, ñu defar ko fii ak màggal lum xat-xat moo pare ba agsi. Te bu ñu agsee kenn ku ne xam na ne ci nawet lañ nekk, kenn ku ne xam na ne Touba sori na ndox ci côté yëpp, sori na Saint-Louis, sori na Mbour, sori na Dakar, côté yi am géej yëpp sori na. Kon Touba bokk na ci dëkk yi gën a tàng ci Sénégal. Ah, ay 5 millions 6 millions bu ñu fa bëggee daje ay pèlerins, kon Touba tàngaay bi dana yokk. Du ma wax 50 degré, mais dana ko jege, parce que 45 degré mbooloo mu toll noonu fu ñu dajee 48 heures. Kon dana tàng. Kon tam nañ indi ndox mi. Nañ accélérer ndox mi. Parce que li ma la wax léegi ne la défendre ma leen, su ma leen défendre du su ma leen su fekkoon damay défendre état du ma wax ndox mi. Parce que nee ñuy liggéey ci changement yi ma gis ci tali yi, gisuma ko ci côté ndox bi. Nit ñi buñ jaaree ci aw yoon ba agsi seen kër, ba agsi seen dal, ah, te amuñu ndox muñ xëppoo, ndox muñ sangoo. Pèlerin mooy siyaar mook aj ñooyam. Te nit mënut a wax jaamu Yàlla te waxoo ndox, te amuñu ndox muñ naan, amuñu ndox muñ sangoo, amuñu ndox muñ fóote. Vraiment loolu tam man ànduma si. Yitte jee ñu def ci Ageroute, def ko ci yoon yi, nañ ko def ci ndox mi. Touba manqué na ndox, te loolu mooy dëgg. Man nekkaluma fi benn organisme, du ma tudd nag ay tur, man nekkaluma fi kenn. Ku fi def lu baax mooy Touba ci kanam danaa ko wax. Bu doonee état danaa ko wax, bu doonee maire bu Touba danaa ko wax. Mais ñoom it bu ñu fa defut dara it noonu lay tooge fii wax ko.
D'accord.
Tali yi maa ngi leen ci sant, jàmbaar lañ lool, mais nañ wax ci ndox mi.
D'accord.
Ak parce que surtout li ma la wax ci nab bi dafa métti ci waa Touba. Damay wax toujours ne amuñu problème mu màggal, problème mu dëkk lañ am. Ndax ndox mi bu ñu defaree forage yi, defar yoon yi, bu jàllee ñoon waa Touba ñoo koy jariñoo.
Te fi ñu toll nii, Touba nab bi àgg na ci, nab bi àgg na ci. Gis nga li wër Touba mosquée, fi nga xam seen nab bi àgg na fa fépp. Gis nga oto yi fonce yi di manque. Chaque 2 jours am na ci kër yoo xam ne chaque 2 jours, chaque 3 jours ñu manque. Surtout bu dee jamonoy nawet la. Ndax nab bi ak ndox taw bi. Kon nag nañ ñu dimbali ci ñaari ndox yi. Muy ndox moom, ndoxum naan, ndoxi forage, ndoxum naan ak ndoxum sangu, ak ndox yi nga xam se ni fii ak màggal, n'importe quel moment mën naa tawaat. Mën naa tawaat, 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 ndax mbirum Yàlla la. Kon nag nañu wut ay oto yu doy yoo xam se ni heure bu tawee ñu évacuer waat ko. Buñ ko defut, gis nga nit ñi bu ñuy ci bisu màggal gi la ñuy tàmbalee ñibbi, parce que duñ circuler loolu, te loolu mooy dëgg.
D'accord.